Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ne tiis bii dal suñu kaw, ci kaw Sénégal gi yëpp la dal, muy disparition Diary Sow bii nga xamante ne moom la Sénégalais yëpp di jooy, di ko jàmbat, di ko naqarlu. Fi mu toll nii ñu toll nii, képp kuy yaay ku nekk rek, soo tëddee doo nelaw, ndax yaa ngi xalaat bi affaire bi amee ba léegi. Kenn mënul nelaw, kenn mënul toog, kenn mënul def dara, ndax affaire bi ñëpp moom la ñuy xalaat, ñëpp moom la ñuy jàmbat. Waa xanaa kay di ñaan Yàlla rek, ak fu mu mun a ne ak ci lu mu munti ne, ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax a baax ñu gisaat ko ci jàmm ak salaam, ndax ñëpp am naqar fi mu toll nii. Kenn mënul wax. Ku bëgg ku ne dangay wax tamit, dangay jéem rek, dangay forcer, mais mënuñu wax. Moo tax depuis affaire bi am ba léegi kenn dégguñu ci, parce que mënuñu wax. Mais gis nañ ci taxawaayu Sénégalais yëpp, taxawaay biñ ci am yëpp gis nañ ko. Ñëpp a ngi ñaan, ñaan yi ñu ngi jóge fu ne. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ba fu mu munti nekk mu ñibbi si, ñëw fekk si ñu fii si jàmm.
Jaay laa si Diary Sow. Waruma sa jël kàddu, mais ñii seen xol yi dafa kii, xolu pël lañ yor, ku ci wax jooy affaire yooyu. Te lii faw ñu wax, parce que affaire bi doonatul Diary at ñun, dafa doon Diary at Sénégal. Te Sénégalais yi ins bi luñ ciy def, suñ toogee ñun santuñu leen, day mel ni ñoom lu ñuy def intéressé wuñu. Te ñoom loolu ñuy def pour juste Diary feeñaat la. Donc effort buñ ciy def, ñun ñii sax mun naa wax defuñu ko. Muy def bi mu amee ba léegi, lu ko commencé France, étudiants yi nekk foofu dañoo bàyyi seen cours, bàyyi seen lépp, xam nga, di wër ci mbedd yi, di taf ay flyers, te loolu mënoon na leen tey bañ a fekk. Muy artistes yi, di rappeurs yi, gars yi fa nekk noonu. Su ma tuddee Elzo, mel na ni tudd naa mbalax maa ni tudd naa rappeurs yi. Ñoom ñëpp gis nañ vidéo yi ñu def, gis nañ lépp. Sénégalais yi aussi fii nii, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi, gis nañ ñaan yu ñu def yoo loo xam ne su fekkoon xaalis moo koy laaj, ñun amuñu loolu, te ñoom xaaruñu fay leen, xaaruñu dara. Donc loolu noonu mënuñu see pataaral noonu, day mel ni comme si ñoom kuy def dafa soxla jaajëf. Te loolu noonu, ñaan yooyu ñuy def, gis nañ ko. Ñun Diary nekk ci jàmm, ñun xam nañ mu ngi ci jàmm, parce que yaayam liggéey na loo xam ne Diary ci jàmm rek la mun a nekk. Mais pour Sénégalais yi ciy def effort, looloo tax mu bëgg a jël kàddu remercier leen. Te gis nañ ñaan yi quoi, gis nañ partage affaire yooyu. Loolu laa amoon lu may wax.